Loolu waa ji doon wax naan ceebub jën yu njëkk ya, ceeb yooyee. Waaye seen marsub tey bii, Karim, seen marsub tey jii comme ngeen tey doomi njaaloo yu njëkk ya génne lool. Doomi njaaloo ku la xam ne léegi ngénte yi xaw naa xumb, waaye doomi njaaloo yu njëkk ya seen ngénte yi da daan géey lool. Xàmmeewuma ko ak seen manifestation bi. Laa leen waxoon rek, seen manifestation bi de lenn na ko tax a xumb, lenn muy site internet ambulant yi. Li nga xamante si nii, xam nga site internet bu Sénégal léegi, seen YouTube yi Sénégal yi léegi ra xàmmeewuma ko booy bi toog ci autoroute bi di jaay, kii di ambulant si dem Mali, kii di jaay ambulant ab caleçon, kii di ambulant ab cap, kii di ambulant tàndarma. Léegi ambulant man léegi yëmatul rek ci jaaykat yi, waaye site internet yi ay ambulant man lañ, dañuy ambulant ay vie. Looloo xumbal seen yëf yi, waaye seen yëf yi comme ngénte yi doomi njaaloo yu njëkk ya. Waaw, géey na, ñàkk na xorom, amul benn crédibilité cam. Seen yi comme sebre, comme sebre, comme sebre, ay xayta, ay xayta, ay xayta. Li gën a bon ci askan wi ñoo génnoon tey di manifesté wu. Waaye kenn du Mame Matar Gueye. Mame Matar Gueye, sa mbasin bu ñuul bi kañ nga ñuy dimbaleeg moom? Mame Matar, mbasin bu ñuul bi kañ nga ñuy dimbaleeg moom? Ah, man de Matar jaaxal na ma. Moom boo waxee rek mu laal nu mbasin bu ñuul bi min na Ndakaaru gi. Waaw, vraiment ñàkk crédibilité baaxul. Maanaam seen image yi tey yii bu ma rëy dara dootuma rey. Marche góor jigéen boo xam ne Abdou Mbow laa fa gis. Ñi nga xamante si nii ñoo bloqué woon loi bi ba ñëwut sax ci biir assemblée, ci bureau bi lañ ko yemale. Bureau boobu moom Abdou Mbow ci bokkoon, ñoo ànd tey. Moo tax li ngeen li gaa yi wax gëm naa ko de. Dem jëli sab donq ca àll ba, sa ngóor jigéen dugal ko ci réew mi, mu def vidéo dem ñibbi, nga fay say gone ne leen génn leen manifesté wu. Opposition Sénégal léegi moo yara dal, moo yara dal. Nga xam ne lépp lu muy def lu da kay faylu. Gis naa ñu ne dañuy dàq caméraman Walfadjri ba. Gis naa ñu ne dañuy dàq caméraman Walfadjri boobu la ci politique dugg. Yéen si geste bu ngeen def rek yéen a ngi weer seen bopp. Geste bu ngeen def yéen a ngi weer seen bopp. Xeexum ngóor jigéen lu ci dàqeb caméramanu Walfadjri. Xeexum ngóor jigéen ma defee ne boo koy def da ngay woo Sénégalais yépp ci xeex bi. Politique kay moo am loolu. Moo tax da ngeen di politique ci ay kàcc yu nëbbu képp ci ngeen nekk. Waaw, ci kàcc yu nëbbu képp ci ngeen nekk. Yéen ña fa teew ñépp laa wax nag, génneewu ma ci kenn. Koo yaakaar ne bokkoo ci rek ci yow laa tàmbalee. Ay politiciens ngeen yoo xam ne ay nit a nekk seen ginnaaw, ay dawkati dépasse. Du ngeen dara, góor jigéen ñee leen gën, góor jigéen ñi ci bopp leen gën. Koo yaakaar ne bokk ci woon te teewoon ca manifestation ba rek yow laa jiital, yaa nekk ca kanamu saa wax ji. Laay léegi ah xaa yéen da yéen a xamul, yéen da yéen a xamul sénégalais yi fi nekk léegi ak yeewu gi nga xam ne moo nekk ci ñoom. Xam nañ ñiy liggéey ak ñiy caaxaan, ñiy liggéey ak ñiy caaxaan, xam nañ leen sëñ bi. Bis boo déggoon ne ñi ngi wate criminaliser góor jigéen fële ci assemblée nationale, ñii daje naan dañoo bëgg ñu criminaliser ko, ñooy taxaw ne anduñ ci, parce que ay politiciens lañ, dañ leen a yabal. Xeexum ngóor jigéen ñoru leen. Ñii sàcc alalu réew mi, naka la ñuy def ba déstabiliser réew mi, loolu lañ bëgg. Mais loolu du fi amee de. Danañ leen bàyyi ngeen manifester wu ba suba. Lenn toppalewu leen lu dul ay caméraman, ay seen YouTube yoo xamante si nii seen ambulant la. Suñ xëyee seen objectif mooy naka la ñuy def ba ami vie nun ko mën a amee baax na. Loolu képp la ñu wër, waruñ leneen. Woote nga kay dana ñëw, xam nañ ne da nga soo dinañ fa wane ay éléments yoo xamante si nii nit ñi danañ ko mën a seetaan. Su ko defee vie yooyu ci la ñu dund, ñoo la toppoon. Ñoom manifestation bi réussir arrangé wu leen sax, mu ñàkk réussir moo gën ci ñoom, ci la ñuy ëpp fii. Ndax lii daa xoromu kat, lii daa xoromu kat. Abdou Mbow mu ànd ak ñoom Karim Gueye naan day xeex góor jigéen, lii daa xoromu kat sëñ bi. Ah, lii kat daa xoromu.
Waaye bii mars moo géey kay ba mel ne ngéntal doomu njaalo yu njëkk ya. Loolu ko njaayeen bi doxe naan ceebu jën yu njëkk ya. Non Karim, ñàkk nga bayre léegi Karim. Non vraiment moo tax gis nga àdduna crédibilité loo ko mën a jënd rek jar na ko, Yàlla xam na ko. Maanaam gis nga nit ñi teg la fenn ngay xoole ba ñàkkal fayda sa bopp, dara jaru ko. Looloo dal Karim mi ndeysaan, nit ñi bëggoon nañ ko lool. Ndeysaan li ma gën a mett sama àdduna ba ni daje ca xeexum ngóor jigéen ba, ca xeexub dëgg ba, ba nga xam ne mooy góor jigéen dëgg lañ doon xeex. Ma ne ko dama bëgg ànd ak yow photo, ñu ànd photo. Photo bokk na ci li ma gën a metti. Ndeke man ki may àndal photo du nituk dara. Man ndeke man ki ma doon àndal photo kooku manipulateur la. Man ndeke ki ma doon àndal photo kooku naafiq la. Man ndeke ki ma doon àndal photo moom booba mi ngi may utiliser di dund ci man. Ndeke ki ma doon àndal photo mi ngi doon muucu dereeti imaam Alioune Badara Ndao parce que ci moom la doon dund. Ndeke ki ma doon àndal photo kuy taraxol jigéen la muy Karim. Non bokk na ci li ma gën a mett sama àdduna. Waaw, mais yoratuma photo wa, xaw ma fu mu dem te Yàlla bu ma gisati photo wa, ndax kii du nituk dara. Waaye Abdou Karim Gueye yaa mën a organiser lu géey waay.